Asalaamaaleykum. Sëriñ bi wax ne moom dafa doon wàññi ci biir ab tukki. Bi mu ñibbisee nag, waxtu bi mujj yaakaar na muy takkusaan julliwu ko, naka la koy fayee? Ndax da koy matal wala da koy wàññi? Loolu dañu xool waxtu wa, ndax waxtu wa wëy na. Bu fekkee waxtu takkusaan la, ndax waxtu wépp jàll na ba timis jot, nga xam ne waxtu takkusaan moom jàll na, loolu moom baa kon day mel ne kon waxtu wépp da ko fekk ci tukki bi. Kon day mel ne moom bu koy fay da koy wàññi, ndax julli moom daanaka da nga ko faate woon rek nga koy faye. Am na nag ay teqale yu ci borom xam-xam yi wax. Ci misaal dañuy xool, dees na xool léeg-léeg ndax ñaari waxtu yi ñoo bokk waxtu wala bokkuñu waxtu. Masalan tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu. Tey bu fekkee da nga tàmbali di tukki tey ji génn sa kër, nga dem ba ci mujjug waxtu takkusaan doog a bëgg a julli masalan, foofu dañuy xool ñaata rakkaa nga mën a julli. Su fekkee mën nga fee julli ñetti rakkaa, su fekkee mën nga fee julli ñetti rakkaa, nga xam ne kon da nga mën a julli masalan takkusaan gi ba noppi amaat beneen rakkaa boo xam ne tisbaar lay doon. Kon dañ jàpp ne kon maanaam ñaar yëpp ci waxtoom ci nga ne, moo tax ñaar yëpp da nga leen di julli wàññi leen bu fekkee bi ngay tukki la. Waaw, bu fekkoon nag masalan tey bi nga demee bay julli ci mujj gi ñaari rakka rek mën a am nga fi mën a am wala benn rakka, bu waa kon takkusaan rek ngay julli julli gu wàññi, waaye tisbaar ji moom julli gu matal nga koy julli, ndax dañ jàpp ne booba ca dëkk ba wala ci ñàkk tukki ga xadariya la lañ ko jàppee. Waaye nag lu ci mën a xew lii booy julli da nga jiital tisbaar moom ci ni ma ko waxee ni. Ci misaal ba tey bu fekkoon bi ngay dellusi xool nga li des fi waxtu wi takkusaan wi jeexee, ndax ñu ñaar ñoo bokk waxtu, fi muy jeexee mën nga fi am juróomi rakka. Kon fi ne dangay jàpp ne ñaar yëpp dalaa fekk ci teew, man maanaam ñibbisi nga ba noppi, maanaam moo tax ñaar yëpp boo leen di fay da nga leen di fay ba mat sëkk, ñeent rakka takkusaan ak ñeent rakka tisbaar. Tisbaar na ngay jiital. Tey bu fekkee nag bi nga xoolee bi ngay dem bay julli ñeent rakka rek nga fa mën a julli, kon tisbaar moom boo koy fay da ngay jàpp ne weesu na, moom da nga koy jullil ñaari rakka kese, ndax da ngay jàpp ne ca tukki ba nga koy boole. Takkusaan nag moom nga matal ko muy ñeent rakka. Ñaari julli yu bokk waxtu noonu lañ leen di fayee, bu dee ci bëccëg wala ci boo ci génn wala nga ci dugg si ci sa kër. Bu doon guddi gi noonu dañuy xool bu fekkee bi ngay ñibbi si fekk na fajar di waaj a fenk, nga xam ne benn rakka rek nga fi mën a am, waaw, wala boog ñaari rakka, kooku da ngay julli timis ñetti rakka doog a julli gee, moom ñu jàpp ne agsi nga. Bu fekkee boobu ba nga ñëw la, da ngay gee boo ko julli da nga koy matal. Waaye bu fekkoon tey waaw bi ngay tukki, bu fekkoon bi ngay tukki itam noonu, dem nga ba njël nga maanaam laata fenk jant fajar di jot, mën nga fay am benn rakka. Loolu ba tey timis da nga koy julli ñett, gee nag nga jàpp ne woyoon na. Maanaam loolu mooy booy ñibbisi bokk laa bëgg a wax. Kon moom da nga koy julli waa ñaar rakka, loolu moom noonu lañ koy attee. Léegi nag mu des nag julli gi, ndax da nga ko fàtte wala da nga ko tey, loolu moom lu ci ne lañ ca waxoon rek da nga ci am bàkkaar ci yeexe julli gi, waaw, ak lañ ci waxoon moom du soppiku ci nañ ko daa waxee. Mi ngoog bu fekkee da ngaa tey yeexe julli moom bu waxtu wi jàll loolu da nga ci am bàkkaar moom. Mi ngoog, wallahu taala huwa al-alim.